Di ziar ñëpp, Ndiaye. Di kontaan ci yow, di kontaan ci jàllarbe yi tamit.
Jaajëf. Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi may laaj ana Malal. Malal moom ma nga àjjana.
Waaw.
Aba nag Aba ndigg lay metti.
Sama waa ji Aba. Déet waay.
Loolu la ma wax, loolu laa mën a wax. Donc nañ ko jàppee noonu. Mais lay bala ñuy sori, dañuy jaajëfal rek ñi nga xam ne ñooy partenaires yi ñuy àndal ci xalaas. Sànq dégg nañu laata xalaas bi di commencé ngir nit ñi gën a xam, mais dañuy fàttali rek, parce que fàttali également day baax, rawatina koo xamante ne ci combat boo nekk day ñëw di ci jàpp.
Am na solo.
Bokk ci Optique Vision Plus Sénégal yi woote lunette partout et pour tous. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di wax waa Sénégal ne bu ñu jaaxle, Optique Vision Plus Sénégal ne na même koor gi, bu ñii di wàcc 14 heures, ñoom dañuy dem ak yéen ba 16h30. 8 heures la ñuy commencé. Ubbi nag boutique bu bees sax boo xam ne fii ci Médina la nekk, ci côté Sénélec bi, mu fekk yeneen boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekkoon ci réew mi. Lu ngeen soxla ci lunette, bu ngeen demee ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi, di ngeen ko mën a am. Ñeneen a ngi ñoo xam ne ñàkk leen a am wóorul, mooy téléphone portable Events. Am nañu Hello 6, am Hello 7, Hello 5, am S3. Donc téléphone portable Events S3 la, Hello 5 ak Hello 6. Téléphone boo ci jël yaakaar ne moo gën bi ci des, ngeen mën ko am ci revendeur téléphone yi nekk ci Sénégal yépp. Ñu jaajëfal établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, di jàmbaar yi indi ci réew mi vite fait, nga xam ne gamme la, gamme bu yaatu, gamme boo xam ne lépp lu doomu aadama di soxla ngir sa bien-être rek mi ngi ci gamme bi. Moom it produit la yu disponible fépp ci réew mi, ci marché yi ba ci sax ci sous région bi. Bu ngeen fa demee di ngeen am produit yu vite fait yi. Ñu jeexalee ak gamme bi di Doudoune, nga xam ne gamme la pour bébé. Gamme boo ko déggee dafa am lait de corps, am savon lavant, am poudre, am gel ak yi muy àndal. Mu di gamme bu baax, gamme bu efficace, gamme bu garantie. Ñuy jaajëfal bu baax a baax ñoom waa Doudoune. Ñu sóobu ci xalaas yi, mais laay bala ñuy sori, maa ngi lay laaj, yaa ngi fi doon wax démb benn waay bu foroon 2 millions et quelques, nu mujj, am na borom wala?
Amagul borom. Ñi ñaa ngi woote Gisuñ borom, ñu ngi woote, mais yi ñuy wax day wuuteeg ni ñu foree xaalis bi.
Ah, gisagul borom?
Waaw, xam naa nag ñi réer la 2 millions bëri na, mais ba léegi waxaguñ bi nga xam ne ñun moom leen gis ci anam biñ ko.
Waaw, parce que bëgguñu. Man mi am na ko ma woo démb, ndeysaan, kooku Touba la ma wooyee. Moom dafa réeral 2 millions et quelques, ndeysaan, ci benn femme la buy liggéey ci affaire transfert d'argent.
Te Yàlla.
Demoon jëlee xaalis pour dem ci point am pour liggéey ci xaalis bi. Xaalis bi wadd ci yoon bi.
Est-ce que.
2 millions 300 et quelques la. Donc képp koo gis ci Touba, nga dimbale ko, xam ne borom jaaxle na. Mais ki ñu doon wax démb moom Ndakaaru la fore 2 millions et quelques. Li tax mënuñu wax quelques yi, ñun xam nañ ko. Mais ku réeral xaalis bu nu toll di nga ak lim àndal ak fa mu nekkoon.
ak lim àndal am na lu mu àndal.
Très bien. Mais bala ñuy sori, dafa am également, ndeysaan, may ma rek bala ñuy sóobu ci xalaas yi.
Waaw.
Une dame, benn femme boo xam ne jamono ji daa jaaxle ndax ay lunettes am la fàtte ci taxi.
Ay lunettes.
Waaw, na taximaan yi déglu. Moom nee na taxi bi mi ngi ko jël démb ci guddi ay boori 22 heures. Mi ngi ko jëlee cité kër góor gi ci côté station BRT bi, mu wàccee ko cité Fadia ci ginnaaw lycée bi. Ñaar la ñu woon ci taxi bi, moom ak benn xale bu jigéen. Nee na moom ak taximaan bi sax ñoo ngi doon waxtaan ci wàññil sa rajo bi. Mu ne ko non, waxtaanu koor lay déglu, mais rajo bi moo nangu seeni ñoo nangu te ñëw ak yooyu station yi. Nee na loolu jot nañ ko waxtaan ak taximaan bi. Lunette am yooyu nag mooy àddunam. Moom dëkku fi, dafa ñëw fii, lunette yi réer te da koo soxla. Donc taximaan bi nga xam ne jël na benn femme démb cité kër góor gi ci BRT bi, wàccee ko Fadia ci ginnaaw lycée bi, na xool ci ginnaaw taxi am, femme bi bàyyi na fa ay lunettes.
Démb ci 22 heures.
Ay boori 22 heures mu andi ñu ko fii. Bu ñëwee daañu ko jox versement, jox ko ndogom, jox ko xëddam, laal tuuti ci ginaari korité yi.
Kon nag mais loolu am na solo, Ndiaye.
Na ma taximan bi indi lunette yi.
Taximan na andi lunette yi.
Waaw, ba mu woote ci 77 157
17 17, voilà. Te tamit mun na am ku nekk ci gannaaw oto bi tamit yem ci, comme ñoom ci gannaaw leen toogoon.
Mais xam nga ñoom généralement bu ñu ko foree dañ koy jox taximan.
Taximan.
Waaw, maanaam boo duggee taxi for dara, da nga naan taximan bi bon, bu dul xaalis ak or yooyu mu ngi gis njóobeen yi dañ koy yóbbaale.
Yóbbaale.
Waaw, mais nañu ko taximan bi indil fii.
Parce que bu ko andee moom dina nekk lu baax. Taximan bi ñu ngi lay ñaan nga andi lunette femme boobu noonu. Mais Ndiaye.
Oui.
Démb.
Waaw.
Yaa ngi doon wax waxu soxna si nga xamante ne dafa amoon problème. May fàttali tamit nag ñi nga xamante ne ñoom ñoo doon woote ne seen message yëpp transmettre nañ ko soxna si. Sénégalais di mbëri yërmande.
Ah, mooy ki doon wax naan dafa doon ñaan Yàlla mu boole ko borom kër ba mu am ci njaboot.
Wax dëgg, voilà, mu ngi noonu.
Effectivement.
Waaw.
Mais je pense Waaw, mais li mujj mooy dafa am ñu ko xelal ne na dem d'abord ñaanlu ji.
waaye woote nañ fu ne nag. Faj boppam.
Waaw, bu fekkee dafa am lu ko topp, loolu dañ ba pare.
D'accord.
Donc mooy tax tey bu ko nit bëggee ba takk ko wala nit dégg ko ba takk ko, te muy ànd ak li mu àndal, du sotti.
Du sotti.
Moo tax day ñaanlu ba pare. Léegi nag ko Yàlla booleel mu sëy ak moom.
Mu sëy ak Mu ne muy lu am solo.
Effectivement. Léegi nag laay.
Ndiaye, waaw.
Ñu sóobu ci xalaas yi.
Dama am benn express boo xamante ni il faut que ma jàllale ko. Parce que waa ji dafa réer depuis 2002.
2002.
2002 ba léegi.
Ba 2025.
Ba 2025 ay mbokkam ñu ngi koy seet. Mu ngi dëkk Parcelle unité 26, ñu koy wax Baaba. Ñu gën ko xam ci Pape Sougou.
Pape Sougou.
Sougou. Mi ngi âgé entre 70 ba 71.
Wér na.
Tànk bi da koy soox, wér na.
Waaw, mais moom je me dis mentalement quoi, am na xelam.
Mi ngi ànd ak xelam.
Ok.
Mais ñu bàyyi ko xel bu baax a baax parce que famille bi sonn neen, famille Sougou bi nekk foofu noonu ñu ngi koy recherché, mooy seen taawu papa, ñu dimbali ko, bàyyi ko xel, ñu ngi koy woowee Pape Sougou.
2000.
2002 la réer ba léegi, mi ngi dëkk Parcelles unité 26.
Ndeysaan.
Waaw, ku xeereer la nii, ñu bàyyi ko xel bu baax a baax, famille bi sonn nañ ci trop.
Yàlla na ko Yàlla nit.
Amiin, amiin, amiin.
Ñu soobu ci xalaas yi, fan yii yëpp maa ngi leen di annoncé benn femme boo xam ne lu doy waar a ko dal. Leneen lu doy waar ñëw dooleeku ci. Femme bi nee na doomam moo taxaw ci buntu kër gi, am benn waay bu ko fa romb, ñaan ko ne ko dama bëgg nga may lu ma reere. Mu yëkkati xaalis jox ko, mu ne ko tàllalal ma ñaanal la. Bi mu ko ñaanalee, ci li femme bi wax, nee na dafa ne ko an sa téléphone, mu wan ko ko, mu ne ko ubbi ko, mu ubbi ko, mu ne ko ubbil Wave bi, mu ubbi Wave bi, mu ànd ak waa ji, ànd ak xale bi, dem ba ci point Wave bi, retiré ko. Mais li ci ñu doy waar nag mooy xale bi ñëwaatul, téléphone ba ñëwaatul, ñu toog gisuñu ko, ñu di ko wër.
Da koo kidnappé.
Xamul. Mais ci wër googu nag dafa am benn waay bu woote woo femme bi, présenté wu comme agent DIC.
Waa ji woo femme.
Waaw, ne ko ñun agent DIC la ñu, sa doom ji réer, localisé nañ ko tel endroit.
Mais waa ji nu mu ko yëgee?
Loolu it femme bi dina ko leeral.
Ah.
Mais nee na également lim ko ci tegal mooy dañoo bëgg a jël gaal pour dem. Léegi nag ñun ñi ngi ci enquête, mais bu dee élément DIC yi rek day yeex, yónnee ma xaalis ma def déplacement dem jëli ko. Femme bi ne ma dajal li ma am yónnee waa ji. Mënutuma koo jot.
Est-ce que.
Déglul femme bi.
Bismillah.
Dafa réeroon la 25 ci guddi gi ay 9 heures. Dafa wàcc ci buntu kër gi. Bi mu wàccee sama buntu kër taxaw noonu, am ko ko fa fekk, nuyu ko, ni ko doo may lu ma reeree. Sama doom bi jox ko 500, mun ko tàllalal ma ñaanal la. Après bi mu ko ñaanalee pare, ni ko loo yor? Xale bi ni ko yoruma dara. Mu ni ko jox ma téléphone bi, mu jox ko ko. Mu ni ko ubbil code bi. Xale bi ubbi code bi ba dugg ci compte Wave am. Après waa ji ni ko topp ma. Biñ demee ba ci benn Wave, mu retiré xaalis bi, yabaat ko, ànd ak sama doom bi gëlëmal ko. Xamuñu fu mu nekk. 3 fanu Yàlla ñu koy wër, lu ne ma daj ko ci. Léegi nag bi ñu ko dee wër, waajooju woo ma. Dafa woo sama bon bi, jël sama numéro woo ma. Bi ma woo ma ne ko yow la kan? Mu ne ma man la Moustapha ñaa, sa doom dafa réer. Ma ne ko waaw. Mu ne ma localiser nañ ko ñun dikk ba xam naa fu mu nekk, mu ngi ñangal. Ma ne ko ñangal, léegi nu may def ba jot ci? Mu ne ma mën naa dem jëli ko, ndaxte dikk seen liggéey bi day yéex weekend bi. Bu duggee suba la vendredi, lundi rek te mën na tombe xale bi, ndaxte biñ ko localiser ci gaal lañ jëm, day dem ci gaal yi, moo juróomi moromam ñoo ànd. Ma ne ko kon baax na. Ma ne ko ñu léegi ñaata laa lay jox déplacement? Bu ma seetal loo ma jox. Ma woo sama bon bi mu yor, fekk xaalis mu yor yëpp jeex na, compte Wave am 10 000 moo ci nekk. Ma ne ko dugalal ko ko. Bi mu ko ko dugalee, ma daal ni ko joxal kee, mu daw dugalaatal ko 10 000. Bi ma ko yónnee message bi ak 10 000 yi, mu ne ma lii mënuma déplacement. Mu ne ma bul tëdd. Ma ne ko man de dama agité sax ba ñu jox ma garabu nelaw pour ma nelaw. Mun ma déedéet, bul tëdd, dinaa jàpp sa loxo doom lu mu guddi guddi ni la mu ngi nii. Ñi ci des nag sama gars yi da leen ñu yóbbu kaso. Ma gëm li ma wax, ndaxte tamit aw ma lu dul sama doom. Waa ji xam naa bu ma ko dugalee xaalis bi, am na message boo xam ne daf ma ko yónnee ba pare supprimé waat ko. Ma bàyyi noonu mu sedd. Minuit ma woo waa ji, jotuma ko. Ma yónnee ko message, ma ne ko sëñ bi, man de yaa ngi ni ma bu ma tëdd, te boobu ba léegi maa ngi lay xaar, dégguma la. Tontuwut message bi ndax nekkul ci ligne bi. 4 heures du matin ma yónnee waat ko message bi, ni ko sëñ bi, yaa ngi quitté ligne bi depuis minuit 42. Waa nag yaa ngi ma woon bul nelaw, maa ngi lay déglu. Waa ji woowu ma, dégguma ko ba ay 6 heures du matin mu woo ma, ni ma yaa ngi may woo rek. Waaw, dañoo dem fekk leen ñu déplacé wu, nekkatuñu foofu. Ma ne ko sëñ bi, yow da nga nelaw ba doyal. Amul lu moo tontu, mu fa ni ma waa maa ngi lay woowaat. Jékki-jékki woote waat, waxuma dara lu leer. Léegi nag dafa ma arnaqué, bàyyi koog lii du dara de, waaye ni mu ko defee moo tax mënuma koo bàyyi. Il faut que yoon def liggéeyam, ndaxte moom nee na agence su dig la. Léegi nag bi loolu amee, sama jàng bi bi mu xëyee moom gis ko, dem na jéem a retiré xaalis bi, fekku fa lu dul 3400 xaw ma lan la fa fekk. Léegi nag pour ñu nit ñi yeewu, te moom tamit wax naa ko duma ko bàyyi muy sedd, bàyyi ko xaalis bi du dara, waaye duma ko bàyyi ndax ni mu ko doxalee la.
Ndiaye. Lii mooy double arnaque.
Ki kay dañ koo gaañ ñaari yoon.
Ñaari yoon.
Bëggoon naa xam nag ndax comme élément bi xaw na fi defub diir, ndax mujj naa gis doom ji am déet. Loolu moom bala ñuy yëkkati jotaay bi, ñu lijjanti ko, mais dafa am leneen lu ci am.
Waaw, mooy que ni waa ji muy accusé ni mooy agent DIC bi. Woo nañ.
Moom
woo na ma, wax na ak moom téléphone.
Ah bon?
Waaw, ci première annonce bi nga def.
Waaw.
Mu dégg affaire mu woo ma ne ma nag dafay préféré bàyyi ba ndaw si wax mu soog a tontu.
Mais mu tudduñu ko.
Loolu ma ci Ah, man de woo na ma ne ma naa femme bi daal kii muy wax nii man mosuma ko.
Nu mu xamee ne moom la femme bi di wax?
Ma ne ko sëñ bi léegi dama bëggoon nga expliquer naka la demee seen mi ne ma non, il faut que ma déglu ko ba mu jeex, samay conseil loolu leen ma jox, bu jeexee après man ma soog a tontu. Donc il faut que ñu xaar réponse am, loolu mooy doon suite cas bi.
Waaw, d'accord, amul problème. Léegi femme bi wax na comme moom daa bëgg a feeñal boppam.
Ah, moom de nee na dina tontu.
Waaw, léegi na tontu.
Waaw.
Lay.
Waaw, mais Ndiaye, doom ji nga doon wax noonu tam feeñ na.
Ah, mujj naa feeñ.
Mujj na feeñ.
Ah, alhamdulilah.
Parce que ndaw si tamit woo na ma, ne ma doom ji feeñ na.
Mooy kii réeroon nii.
Kii réeroon.
Très bien.
Waaw.
Macha Allah.
Fi ñuy demaat?
Mbuur lañ jëm.
Mbuur mel mi.
Waaw, dafa am loo xamante ne ji ña fa dëkk ñenn ci ñoo ñëw ci xalaas. Am na quartier bu ñuy wax 11 novembre su ma juumul ci Mbuur.
Mbuur, waaw.
Nee nañu ñoom seen kër yi dafa taqaloo benn daara bu fa nekk.
Daara yi jàngal xale yi.
Waaw. Daara ja fa nekk dérangé wul leen de, mais dafa taalibe yi nekk moo leen dérangé. Seede Yàlla déglu.
Ñu dem.
Fii nii Mbour, quartier bu naan 11 novembre, mu amoon benn daara bu ñu dendal ñu naan xëcc, mais daara ji daal taalibe yi daf ñoo sonal sonal sonal, dañoo takkaloog ñoom mbalit ñu xëpp ñu lu ñu am lépp ci lu ñaaw ñun lañ koy këpp, mënalu leen dara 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 dara. Rax ci dolli koor gi bu mu jotee ba léegi 2 heures du matin, 3 heures du matin dañuy football, jàpp seen bali dóor ci fenêtre yi, sooy wax ak ñoom duñ la faale, te ay mag dëkk ci koñ bi ñu sonal ñu, amuñu fuñ ko jooytoo, ma ne naa ñoo jooytu ko xalaas. Ñu ngi taxaloog ñoom tarif am benn bâtiment boo xam ne bâtiment bi boo ko gisee kenn dëkku ci, dañ koo abandonné, dañoo wax ba sonn te bâtiment bi dafa ñu tiim te dara wóoru ci, dara dara wóoru ci, te wax nañ, dem nañ, déclamé nañ ko fu nekk, mënuñu ci dara, ñu sàkku ci yéen ndimbal.
Gis nga moom ndaw si wax dañoo changé baat bi. Ndax ay problème lañ koy bañal.
Dëgg la.
Beneen bi topp mooy dégg nga wax na turu daara ji. Mais ñun ñoo ko dindi. Parce que comme Sénégal day réew mu naqaree wax.
Dëgg la, surtout zone boobu dafa affaire bi dafay sensible.
Voilà li politique kat bi di wax naan da nga leen di joxoñ jant bi ñuy topp sa baaraam.
Dëgg la.
Malheureusement loolu moo fi am. Mais ñoom xam nañu. Kilifa ji yi ji moom daara ja xam nañu. Te àqu dëkkandoo dafa am.
Dëgg la.
Léegi nag ñoom it li ñuy dund te neexu leen. Li mooy li ma wax sànq rek. Li gën mooy ñu def délégation. Wala ñu seet ñun yónni. Ñu dem wax ak responsable yi daara ji.
Chef de quartier am na sax, Ndiaye.
Voilà, bu ko defee moom mu dem wax ak responsable yi. Ñu xam parce que nag gone gu war a jàng ay 2 heures du matin nga nekk ci mbedd mi football bay dóor ay bal ci fenêtre nit ñi.
Du yoon de.
Lu ne mën na cee xew. Donc nañ ko teel a lijjanti bala ñuy sori.
Nañ dem waxtaan ak magu koñ bi, ñu def seen délégation dem seeti kilifa yi. Imam bi sax mi ngi fa parce que mbirum daal nañ dem seeti imaamu jàkk.
Moom kay ñi ko mën a lijjanti bëri.
Bëri na nekk ci koñ ba foofu.
Fu ñu jëm feneen?
Ndiaye, dañuy dem xoolu élément bii nii parce que lii lu am solo la. Parce que dañ ko war a bàyyi xel. Boo xoolee taximan bii nii, bëri na lim leen di arrivé yu mel nii. Parce que dañuy liggéey ba ngoon jot. Ñun ay jamono sax kalandoo lañ ko doon woowee. Dafa am benn femme bu mu jëflanteel. Mu duggloo ko biir Ndakaaru, perdre loo ko temps yépp. Waa ji nag am na ay kàddu yu mu ci teg, moo bëggoon ñu déglu ko xool ba xam.
Dan la da koo fayul, daa dem ak lam
Da koo fayul, fayu ko ba pare xaarloo ko, jàdduloo ko, duggloo ko ci ay koñ ci weeru koor bii nii.
Ah bon?
Ba pare 100 dërëm la ko jox.
Ay déet, loolu nu mën a nekkee?
Noonu de la ko def, te nee na bu ko femme bi déggee dina xam kii wax kan la.
Ah, xanaa doone femme bi da koo jaay doole.
Mënut a nekk moom. Nañ ko déglu ko xool.
Ay ca.
Taximan la. Léegi nii damaa ñëwoon Pikine si côté stade Alassane Djigo bi, damaa jóge woon am client bu ma doon wàccee foofu. Client bi maa ngi ko jëlee côté Thiaroye, wàccee ko Pikine. Bi ma ko wàccee Pikine nag si côté stade bi, ma génn am benn jigéen bu ma arrêté ànd ak beneen xale bu jigéen, ñu ngi téye benn doom. Léegi si la ma ajaa bi ne ma marché Zinc laa jëm, ma ne ko 1000 francs. Bi ma ko ne 1000 francs, mu ne ma waaw, mu ubbi yéeg, ñoom ñaar ñoom ñu toog si ginnaaw. Bi ma avancé tuuti bii bay waaj a jàdd pour ñëw si syndicat bi, mu ne ma léegi est-ce que doo ma may boo gisee kuy jaay si déem pour nga mayoo ma jënd si déem? Ma ne ko d'accord, bu fekkee du yàgg. Mun ma waaw. Léegi bi ma ñëwee ba si jógee si stade ba si intersection bi pour continuer Pour continuer dem génne ji rond-point Dominique bi. Adja bi ma non, da ngay jàdd droite nga jaar si syndicat bi, parce que man fi may dem du si biir marché bi, foofu moo gën a gaaw, si biir koñ bi laay dem. Ma ne ko maa amul suma, ma ne ko waa d'accord. Ma avancé ba si syndicat bi, munoo may ma jënd sidéem, ma taxaw. Xam naa boobu moom intérêt sidéem la bëggoon, moo tax mun mën nañ jaar foofu. Ma ne ko d'accord, ma taxaw mu jënd poto sidéem. Taxaw naa fa quelques minutes sax, paa bi jaay ko poto sidéem, ne ko poto sidéem bi 500 lay jar, ba mu naan ko sax lii 300 lay jar, mu jënd benn poto sidéem. Bi mu ñëwee ñu avance, munu ma jàddal koñ bi la, ma jàdd fekk ñaari oto ngi taxaw fa, munu ma jàll. Léegi munu ma kon est-ce que doo wiiri ji jëlal beneen koñ, ma arrière jël mbedd gauche bi si topp, ñu dem ba si intersection foofu bëri suuf trop. Ma ne ko fii nag oto bi munu fi jaar, parce que su ma fi jaaree damay ngiro. Munu ma pourtant boo defee troisième génn. Ma ne ko non, oto bi xaju fi, wax dëgg Yàlla li nga ma war a jox du tax ma dugal oto jàmbur fii suuf si di ko yàq. Munu ma léegi kon xaaral, comme ànd naa xale bu jigéen bi, bu ñu yeggee si kër gi teggi téyel 500 bi, bu ñu yeggee si kër gi moom mu wàcc indi la xaay bi. Ma ne ko d'accord. Mais li ma gën a métti, taxaw naa fa temps bu yàgg boo xamante ni femme bi gisuma ko, dégguma ko, mu dem. Te am na ko mu woon ba ne ko maa ngi ñëw pour nga ma jox taxi bi, mu ne ko waaw. Taxaw naa fa lu yàgg yàgg yàgg, parce que lu jege 15 minutes munul génn, te daf ma ne fii nii rek la. Man nag xaalis bi méttiwul ma, donte 100 francs la sax, sama alal la, parce que man maa ko moom. Mais li ma koy wax du question xaalis moo tax ma koy wax. Man sama xaalis lekkuwul. Boo ma noon yóbbaale ba su ma ko mënee def ko, su ma ko mënul ne la mënuma ko. Mais nag doo ma jëlloo, wërloo ma koñ bi, taxawloo ma jënd say marchandise ba sa xol sedd, nga ñëw di ma sànni benn 500 naan ma ay xaaral ma ñëw, dem dugg sa kër toog. Dina soxlaat pour gis man ka dina ko jafe. Sama xaalis moom lekkuwul. Lu leer lu mel ni midi, xaw ma bu may dégg wala dégguma, bu dee mu ngi may dégg nag xam ne sama xaalis lekkuwul. Côté syndicat Pikine bi laa ko doon, si marché 5 bi, avant nga gis si marché 5 bi, foofu laa ko doon. Benn jigéen la, mu nga ànd ak beneen xale bu jigéen. Femme bi mu àndal mu ngi sol benn blouson bu rouge. Waaw, mu ngi uuf benn xale. Xam na bu baax, bu ko déggee xam na ki may wax, bu ko déggee dina xam. Sama alal nag lekkuwul, te lu ma ko wax nii wallaay na si bàyyi xel, du ñëpp la ñuy nax wala ñëpp la ñuy lekk seen alal.
Ndiaye, dégg nga ko noonu.
Syndicat la foofu, mooy koñu Babacar Fall.
Waaw.
Syndicat la yee, wax na fu ma miin.
Mais Ndiaye, gars yi nag il faut ñuy dawal yërmande ak taximan yi def transport, parce que lii bëri na ci lu muy am quoi.
Non, du yërmande, jub ngay wax, jub.
Waaw, mais am na solo parce que tamit.
Avant yërmande, jub la. Gis nga taximan bii bu jàppoon femme bi dóor ko. Jàppal bàyyi li yëg wàcc. Bon, dóor moom kenn sant ko kenn. Waaye femme bit li mu def ak lu ko gis nga, même boo duggee sax ci kër gi, ki nga doon seet wala ki la waroon a fayal taxi fekkoo ko fa, sa conscience warulaa may nga dem tëddi ne la bàyyi waa ji mu toog ci naaj.
Mu taxaw xamoo ban temps.
Parce que diir boobu mu fi def mënoon naa am beneen client dem ci liggéey. Te ñoom léeg-léeg nga gis taximan di njëkkante, nga naan ñii dañoo gëmul Yàlla, parce que ci loolu foofu la ñuy dàqee seen wërsëg. Taximan du gaare garage client yi fekk ko fa Babacar, c'est très rare. Donc njëkkante beeg daw beeg, loolu mooy seen liggéey.
Mais Ndiaye, yow mosoo wiiri koñ ak taximan?
Taximan def naa ak ñoom lu ne. Non, di wiiri koñ mooy.
Maanaam da ngay dugg ci taxi bi. Ñun ñëpp mun nañ nekk trois personnes. Su ma juumul Ablaye Diop dina xam li may wax nii. Gars yi dañuy dugg ci biir taxi bi parce que yàgg na, da ngay gis taximan dañ la koy expliquer, bu ñu duggee commando la ñuy def, dañuy ñëw dugg ci biir. Kenn ay wàcc ne la xaaral ma dugg fii jël xaalis bi, benn ku nekk di seet sa morom dana tiir.
Ah déedéet, naa déedéet, loolu egg guma fa.
Loolu taximan yi dañ koo dund dund dundati ko.
Waaw, mais noonu
Donc nag moo tax ma ne il faut ñuy dawal yërmande parce que ñoom tam dañuy liggéey.
Effectivement.
Waaw, foog mu ciy am ci biir liggéey parce que lu am solo la. Tout le temps da ngay gis ñuy revendiquer ci yu mel noonu wala ñuy bëgg ñu lay wàcce ba sa biir kër. Dugg loolu ci ay koñ yoo xam ne après yaa ciy des.
Waaw, loolu la de.
Waaw, muy lu doy waar loo xamante ni.
Femme bi na lijjanti xaalisu waa ji
lijjanti xaalis parce que sa waay mayu ko quoi.
Na lijjanti xaalisu waa ji fay ko. Àq baaxul. Àq baaxul, ñu bëree ngi yàqule àq leen. Te gis nga dañu jàpp ne gis nga àqi 1000 francs moo àqi 1 million ñoo yem. Àq la rek. Damaa lekk 1000 francs moo nga lekk 1 million jàmbur, àq bañ lay topp fee lañ lay topp fii, quel que soit lu somme bi wutante luñu nañu moytu àq.
Dëgg la.
Fi ñu jëm. Comme tey suñu yaram dafa tàng, abaa nekku fi, Jaañ nekku fi, donc nañuy tegale xalaas yi rek parce que Dañuy toll fu ñu toll di bëgg a déglu ay xew-xewu jamono.
Waaw, ñu dem.
Kii benn femme la boo xam ne dafa toll ci situation, non seulement mu bëgg ci suñ xalaat ñun, waaye xalaatu waa réew mi. Femme bi nee na dafa amoon borom kër.
Kon yow yaa ngi ci 8 mars bi ba ci mois de mars bi, jigéen ñi ba léegi.
Faaw ñu ànd ceeg ñoom.
Baax na.
Chaque jour ñu indi loo xam ne ñenn ñi dinañ ci yeewoo, ñu xaleel leen ci ñoom. Moom bitim réew la nekk, amoon fa jëkkër, après jëkkëram gaañu. Donc comme ci réew ma la woon, Réew moom nekk état bi di ko jàppale, di jàppale ay doomam.
Mooy bitim réew.
Waaw. Mu gis benn waay fii ci réew mi bëgganteeg moom, sëy ak moom. Mais femme bi nee na problème bi mooy dafa ne waa ji intérêt la ko topp. Billaahi.
Intérêt mel bi gis ne ki maanaam kii mën na ma ci génne.
Waaw, nee na day am yéene sax jële ko fii indi ko ci réew ma. Mais ñaari problème daf ci am, mooy waa ji bu toogee dox mukk seen avenir, dox mukk seen diggante, moom daal pression sociale, dimbale ndey, dimbale bàyyi loolu. Nee na li muy ragal mooy mu indi ko ci réew mi, waa réew mi xam ne non seulement am nañu jëkkër, am na jëkkër, donc lañ ko doon dimbalee, doon ko jàppale, di ko jàppale doom, duñ ko def parce que dañuy xam ne Te moom nee na waa ji amulu ko njëriñ.
kii marié na, am naa. Est-ce que te moom daa bëgg waa ji?
Da ko bëgg, mais gëmul ne waa ji bëgg na ko.
Waa Ndiaye, loolu moom dina doy waar rek.
Déglu.
Man nag dama jaaxle trop te bëgg ci seen xel, seen xalaat, parce que yéen xam ngeen société sénégalaise te tukki ngeen, xam ngeen li nekk bitim réew. Dama amoon jëkkër, sama jëkkër gaañu, bàyyi ma ak ay xale. Léegi ma doxaat Sénégal ba dajee keneen ku ma Yàlla booleel ñu sëy, mais moom pression sociale da kaa jiital. Moom talul sax suñu waxu sëy, moom waxu problème rek lay wax, pression sociale, lu mu yoree ndey ak lu mu jàppale baay. Baay bi ñaari soxna la yor ak ñaari kër. Man nag maa ngi sant Yàlla baax a baax, mën naa ko jàppale, dajale 4 millions indi ko ci dëkk bi ma nekk, ñu bokk nekk. Mais ku ma waxal ñu ne ma boo ko fi indee du la tal, ndax fu mu wëlbatiku dañuy tëdd sax guddi, war a nekk comme jëkkër ak jabar, mais problème rek lay wax, waxu problème lañ ka teg pression. Fu mu wëlbatiku moom lu mu jox waa këram lay wër daal, toppatoowul affaire sëy bi, toppatoowul dara. Man nag mën naa koo jàppale, dajale 4 millions yi indi ko sax, loolu du problème. Mais problème bi mooy man veuve laa, dëkk bi ma nekk dañ may jàppale di fayal samay doom école, ndax li sama jëkkër gaañoo, ki ma Yàlla njëkkoon a booleel. Léegi nag moom bu fi ñëwee ba ñu commencé liggéey, aide yi may aide yëpp dañ koy dagg, ndax dañ naan am naa beneen jëkkër te kooku ñun ñaar mën nañ liggéey boole lu ñu dundee ak lu ñu yoree njaboot gi. Mais moom taluma, moom daal lu mu tal yëpp mooy lu mu jox waa këram, lu mu yoree ndey ak lu mu yore lay, lu mu jàppalee baay bu yor ñaari kër. Man nag bëgg naa ko, moo tax may sëy ak moom, mais moom sax mbëggeelam leer ma noonu daal, dafa mel daf ma ko mu ci ànd rek pour ñu génne ko ci situation. Pare woon naa nag pour dugal kayit yi, def lépp, mais li tax li ma gën a jox xel ñaar mooy benn ngoon maa ngi woon Sénégal ak moom, daf ma taxawu ci benn 10 000 francs. Nee na xaritam dafa feebar, day yónnee xaritam 5000, jox yaayam 3000, moom mu téye 2000. Te ngoon googu yëpp man maa ngi dati dati ci marché ak supermarché, toggal ko reer bu baax, ji añu, toggal ko jigo bu baax, soos bu baax, tegal taajal ko mu reer ba suur, naan ba mandi, taxawuma ci 10 000 francs. Lijjantiwul sax dépense beeg li ma defaree reer beeg yëpp, loolu yëpp man maa kolo kolo génne ko ci sama gafaka. Léegi nag seen xalaat laa leen di laaj, ngeen yaakaar ne lii bu ma ci duggee, bu ma fexee ba mu ñëw fii, ndax sëy bi dina di pression sociale daal moom sonal na nit ñi, jàppale ñu ci rek, xelal ñu ci.
Ndiaye. Man de li ma ci xaw a jaaxal, jëkkëram la ba pare rek moo tax yenn yi doo ko ci mën a wax. Mais yóbbu bi dina métti trop ci moom, ci ndaw ci, parce que waa ji war na ko fii déjà. Non, il faut que ñu waxoon.
Mais waa ji lim nekkee mënoo ko cee jam de, parce que tamit.
Non, mais moom day wax waxu papam bi yor ñaari jabar.
Waaw, mais papam la.
Ah mais Ndiaye.
Doom ju nekk lu muy ñaan mooy màgg ba teral ay waajuram.
Man de Ndiaye, man ànduma ak waa ji.
Waaw, non, ànduma ak waa ji.
Waaw.
Man ànduma ak waa ji.
Ànduma ak waa ji de.
Parce que looy teralee say papa ak say yaay, bul ko wékk ci jàmbur, à plus forte raison jigéen, parce que moo am na ndey ak baay. Donc benn ñaareel ba mooy femme bii, Olof nee na kuy sàcc lu ñu sol lu ñu weer du mat a wax. Ndekam Sénégal gii lay ñëw di ko tegal ay ñol-ñol, bu ko yóbboo bitim réew it day compliqué.
Ah, dina compliqué de.
Du ma ne ko mu tas nag, waaye bala mu koy yóbbu, na waxtaan ak moom carte sur table. Moo gën a wóor. Léegi nag bala ñuy tëj.
Waaw Ndiaye.
Tey ji day bis bu xaw a diis ci ñun. Ndax dafa am suñu benn, du ma ne sax naataango, mag la woon ci ñenn ñi, di rakk ci ñenn ñi, di El Hadj Ndate Diop.
Waaw.
Ko bés ni tey la génnoon àdduna. Donc def na 3 at ci tey jile. Ñu ngi koy wàccale kaamil këram, soxnaam mi ngi def loolu, mais dama ciy jaare di ñaan waa Sénégal yépp ñu ñaanalal ñu ko.
Ba suba ak jàmm.
Ba suba ak jàmm, incha Allah.
Optique Vision Plus Sénégal mi ci lunette yu baax yi te garantie, établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, borom gamme vite fait bi lëmbee réew mi, ak Events téléphone.